Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy suivre à travers Kewel Info ak li nga xamante ne moom mooy Fekhe TV. Kon dañ koy defee à chaque fois, di ñaanal nag bu baax a baax kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaanal suma sëriñ Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, notre responsable moral bu daalatul Moustarchidine wal Moustarchidaat, di ñaanal ñëpp, suñu capitaine Mame Cheikh ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Babacar ak njaboot gi yëpp. Tey nag ñu ñëw fii si Géejawaay, ñëw seet champion. Gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Loobu Yoff, ñu koy félicité waat bu baax a baax. Koor nag ñëpp xam nañ ni ni mu baaxee mbëri, kenn ku nekk da ngay wane sa bopp ci li nga xamante ni moom mooy joxe ndogu yi, ndax li ñuy wax rek soo ko joxee doo ko ñàkk, te ñoom am na loo xamante ni pouvoir boo xamante ni am nañ ko ci réew mi. John Kara moom it mu nekk xale boo xamante ni day dox ci social. Tey nag mu doon joxe ay ndogu, ñu gis nag wax dëgg yàlla, gis nañ xale yi, gis nañ maire yi, gis nañ ñëpp, di ko ñaanal bu baax a baax yàlla yokk xéewal, yokk kàttanam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu waxtaan ak moom. John, ñu ngi.
Yee Fatma, maa ngi lay fay di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant suma ay waajur, di sant suma sëriñ borom baax Mbàkke Noreyni ak njabootu Cheikh Modou Kara yëpp, di sant waa Géejawaay bu baax, waa école de lutte Balla Gaye, xam nga waa Jeesun ak suma xarit yi nga xamante ne ñoom lay àndal boobu ba léegi, bu ñu nekkee booy ba léegi ñu may jàppale te yàlla rek tax. Xam nga instant yi moom wax dëgg bu ma limee dinaa juum quoi, mais maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Waaw, di wax li nga xamante ne tamit moom lañ doon def di wàcce kaamil, xam nga tey jii nii di ñaanal laale sunu xarit yi nga xamante ne tamit ñoom yàgg nañoo ànd ak ñun ci lépp, tey yàlla jëlee leen fi, ku si mel ni Serigne Mor Sey ak Pa Daouda mi nga xamante ne tamit sama nijaay la woon, daan toog sama cumbukaay. Mor Sey nga xamante ne nii xam foo ñu mosoon gis da nga koy gis suñu wet, tey ñoom ñu jiitu, ñu leen di wax ne liñ leen ñaanal fii si ay xasida wala si ay wàcce kaamil yëpp, yàlla na leen yërmande sëriñ bi fekk fi ñu nekk, parce que ay taalibe lañ woon, waaw, ay Baay Faal lañ woon. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo jàpp si ndogu yi ak sama combat bi yëpp, su ma limee dinaa juum. Baay Faal yi, waa Jeesun, waa marché Xelxom, waa Radewe, xam nga suma waa gaale ñi nekkoon ci togg bi tey, nga xam ne su may bëree ñoom ñooy togg togg yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sama waa gaale biisu Momo ak waa kër ga yëpp, waa Cité Sones bi yëpp. Waaw, di nuyu caméraman yi nga àndal yëpp. Ok.
Abdou Sène moom it ñu ngi koy béggee bu baax a baax, ndax moom nekk na ko am te moom tamit suñu grand la, suñu xarit la. Tey koor gi ñu gis ne joxe ndogu yi, bien vrai que wax nga wàcce nga kaamil pour waay dawlo yi ak ñaanal ñëpp, mais lii lan la, ban loo ci jublu, ndax ñëpp xam nañu koor weeru ngëneel la, mais lii inspiration fu mu jógee?
Waaw, inspiration bi fu mu jóge mooy ñun ay taalibe lañ, ay jullit lañ, te dañoo nekkandoog suñu ay xarit, ñenn ñi nekk fi di ànd ak ñun ci lépp. Waaw, ñu nekk ci weer boo xam ne weeru yërmande la. Waaw, tey bu ñu nekkee ci weer bi tey di joxe ay ndogu rek, sunu xel day dem à chaque fois si ñi nga xamante ni ñoo nekkandoo woon ak ñun, ñu ne dañuy profité wu pour ñaanalaale leen si, parce que ñoom dem nañ wante daanaka ñu ngi fi, ndax mënuñoo def dara te duñ leen ci tudd, ndax dañoo bokk si ñun. Ak ñi nga xamante ne nii tey sama ay xarit lañ, su ma amee combat duñu lekk duñu naan, dañuy jeex tàq, duñ tal dara. Waaw, bu dul woon weeru koor bi sax dañuy def ay cant, sant yàlla sunu borom, def ay bernde gaay xéwalu, mais dafa tombe ak weeru koor. Waaw, ñu siy sant bu baax, di ci santaale sama xarit yëpp, ku si Abdou Sène moom suma waay la quoi, suma seex la, ak suma gaay fi ñëw yëpp, ay xalil sikar xaarim temps ak ñeneen ñëpp, ak waa kër Mor, mu limee damay juum, ak soxnaam Mati.
John Kara, très rapidement ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci duñu waxtaan ak yow te dugguñu ci làmb. Sa combat ak Loobu Yoff, avant Loobu Yoff gisoon nañu da nga nekkoon ci benn dynamique bu baax. À un moment donné xàmmetuñu woon John Kara, gis nañ ni soo juumu teg la nga fi deux défaites, dem ba benn instant boo xamante ne mu mel ni John Kara làmb dafa commencé raw. Lan moo taxoon John Kara déggatuñ ko, defet yi lu waraloon loolu?
Waaw Fatma, loolu moom li ko waral du lenn lu dul tey jii nii ñàkk staff quoi. Mun naa ne ñàkk staff rek moo ma sonaloon, ñàkk ñu ma ñi nga xamante ne dañ maa jege woon ba pare xam lan mooy làmb. Parce que tey ba may tegale 4 combats 4 victoire, gëm naa ni nekkoon naa si ay loxo yu baax, mais dañoo dese woon xam lan mooy làmb. Parce que jàppoon nañ ne ku may tasanteer rek maa la mën. Dem naa bay bëri ay combat choc, bu ma bëggee yokk sama poids sax ñu ne ma état bi nga yor mun nga see daan ku ne. Xam nga su ma bëggee def yenn yi sax ñu ne ma yaa leen mën. Jàpp ne làmb ji moom, xam nga li ma wane mbapat wane ko si dama début arène rek mooy continuer. Te làmb chaque chose à son temps, am na foo xam boo fa tollee dafa amaat yeneen wat matuwaay yu muy laaj. Waaw, ñu xaw a def benn négligent ba pare carrière bi, combat yi nu ko neex la doon ñëwee, ñuy jël duñ si rendre compte. Man damay bëreeg nit ki ba pare sax soo ko xam fu combat bi tolloon doomu aadama yi. Waaw, lépp légèrement laa ko jëlee, ndax comme mbapat rek nu ma ko daan defee stade Ndiarème moom, gox boobu yëpp dañ may supporter, ndax saa yi ma fa duggee bu ma génnee duñ laaj ku daan. Waaw, Yàlla dimbali ma bu baax a baax ma mën métier bi ba pare tarbiyu ko, nekk école de lutte Balla Gaye, xam nga di roy sunu grand Balla Gaye 2 si côté boobu, lu muy def ay preuve, may def sama ay preuve. Mais comme li ma la wax rek, defe naa bu ma nekkoon si ay yenn loxo yoo xamante ne ay nitu làmb lañ, comme doomu mbër yi ni ñu nekkee si ay ñoo xam seen i papa ay mbër lañ ak yooyu, kon defe naa ne ba heure bii leneen la ñuy wax daal. Mais dama ciy sant Yàlla bu baax, ndax man mi nga xamante ne maay bëre, waaw ñoom bu loolu newul si ñoom sax man nekkoon na ci man quoi, ndax mooy mbër gi quoi. Te metti woon na fi ma ne trop trop, billaay wallaay.
Métti woon na si.
Waaw, metti woon na, mooy maanaam tey ñi ma doon wax koo tasel yaa ko mën, bi ma daanoo daanuwaat surprise la leen def. Waaye ñoom jëluñu ne làmb moo baaxoo noonu wala dara, dañoo xëy na mën nañ jàpp ne dama manqué entraînement wala leneen ak leneen quoi, te demeewul noonu. Waaw, ndax musuma sumee ko si làmb ñu ne ma entraînement bi dafa des wala nangam ak nangam. Mais nag lépp après defaraat rek, nekkaat si affaire yi, bañ a mus a découragé wu, nekk ci rek ba keroog Yàlla di ñu tegaat si kaw yoon bi, waaw.
Nga bëreeg benn xale loobu Yoof, mu nekkoon ci yoon. Mu nekk combat boobu xam ñu bari dañ la doon xalaatal ndax deux défaites yi nga tegle woon.
Waaw.
Ñu gis nga bëre ak moom daan ko, mu nekk victoire boo xamante ne peut-être mën na laa bañ a surprendre gars yi. Combat bi nan nga ko doon waajee?
Yii non, combat bi nag Fatma moom bu ñu waxantee dëgg, waaj naa ko waaj yu méttee méttee métti, def si ay sacrifice yoo xam mosuma koo def sama combat. Waaw, demoon naa ba man damay toog sax naan man est-ce que John moo nekk nii, parce que tellement que dama changé si lu bëri, changé si entraînement, changé si comportement, changé si def ay sacrifice quoi. Li nga xamante ne war na ma mën a yàqal, lu ma xalaat rek ndax bu ma fi jaaree rek war na mun a yàqal, dama ko écarté wu. Waaw, xam nga loolu yombul. Daanu ma woon ay naan ay yenn yu bëri, ay café Nescafé yi daanu ma ko naan, ay lekk yu saf si côté si même tous les plans dama si jëloon samay engagement. Jigéen am na benn xale bu jigéen Dakar fu may liggéey ba léegi duñ tuddante, instant yi sax lañ commencé di wax, parce que daf ma jege ma nar ko rey.
Ndax la?
Ndax combat fu ma tolloon la quoi.
Da nga doon bañ sax kenn du.
Waaw, damaa toog nii di dégg, waaw, dama toog nii di déglu samay sikar quoi, mu ñëw di ma daraaye. Mais caractère bi ma yoroon si combat bi, moom bëgg na wax ak man, mais man caractère ma yor, man xam naa fi ma nekk quoi ak fi ma bëgg a jëm. Mu ñëw di wax quoi, billaay jour boobu dama sa rus. Parce que oui, ma doon gaañ.
Doon bañ mu laal
Waaw, dama doon bañ mu laal ma quoi.
Mu tojal.
Waaw, dama doon bañ mu tojal ndax xam nga.
Ndax combat bi la ko
Waaw, combat bi dama jaraloon, combat bi dama jaraloon.
Kon da ngaa Gel yeeg yooyu yëpp da nga koo bàyyi, parce que ñu ngi doon wax nag xale yu jigéen yi ñoo commencé tamit doon nga yàq kii bi tamit.
Waaw. Non, non, pas xale yu jigéen ñi sax, parce que tey ñun ak ñoom c'est la famille quoi.
Mais doon nañ dem na beneen sax ñu ne jigéen ñi nga topp moom moo tax sax.
Non, jamais de la vie, laay, non, jamais de la vie jigéen. Non, Yàlla tere moom kay. Xanaa dem naa ba nga xamante ne samay catégorie daan naa ñëpp xaw a yëg benn catégorie, mais mu laajoon beneen taxawaay te aw ma taxawaay boobu dëggantaan njaay quoi. Dama doon wéet si combat yi quoi. Bu may bërëg Mor Kankang ak Mbay Guy yëpp, barki Serigne Saliou Mbacke, am na taxawaay yoo xam bu ma ko amoon comme taxawaay yi ma am, sama xarit yi nekk sama ginnaaw, ay Taala, ay Varane, ay Baye Serigne, ay Youssou, gars yi nii yëpp, ay Marcelo, barki Serigne Bamba, ñoom boobu ay maanaam ñoom instant yi ñoom Yàlla moo leen dimbali def leen ay xale yoo xamante ne dañoo teel a xam liñ bëgg. Mais moment boobu boo xoolee ay 2016, 2016, 2017, ñoom ay booy lañ woon quoi. Waaw, dañoo nekkoon si ginnaaw, am ñu newoon seen kanam, mais ñoom li ñu apprendre si diggante boobu tey moo ma indi fii.
Lamb xale dégg nga ko, kon lamb xale.
Waaw, non, si lamb moom xale, parce que xale yi lu mu leen jaral ak sacrifice ñuy def ak xam nga di bàyyi seen nelaw, bàyyi seen lépp. Tey mag bu am jabar bi tey bu demee réunion John Kara ba minuit sax, su ñëwee soxnaam da koy sonal: fan nga nekkoon, fan nga lii? Man maa mujjee yëkkat sama téléphone di leen woo.
Tey ñoom ni ñuy bàyyee koñ bi dem Casamance wala ñu dem benn dëkk ngir John Kara, tey mag ñi duñ ko mën quoi. Waaw, mais moom ñoom tamit joué nañ ay rôle bu am importance ci sama carrière, parce que bi may débuté, waaw, ndaxte mag moom lu mu bokk rek baaxul quoi. Waaw, mais Instant fu ma jëm, ñëpp xam nañ ko.
Foo jëm? Comme fan?
Waaw, parce que ñun lépp lu nekk si mbër mu ngi si ñun. Man bàyyi ma fi kenn.
Mais comme ñan booy saf yaa ngi fi instant?
Waaw, barki Seydina Mohamed, tey jii su ma sañoon tey, su ma sañoon, Modou Anta mu ngi fi, demul bàyyiwul. Modou Anta, c'est que man dama bëgg ñoom bu dee ñooñu mën nañ ñu ko wan quoi.
Tamit John nag yow munoo xam nga Modou Anta dafa am barrage laay goote moom moo fi nekk. Xam nga dañuy wax dëgg, Modou Anta moom xam nga ni combat boobu.
Mais laay goote, man ak moom lamb boole nañu, bokk nañ adversaire.
Kay laay goote ba.
Waaw, mais man maanaam soo gisee man a magam, barki Seydina Mohamed, bu ñu bëree ma corrigé ko.
Laay goote.
Billaahi wallaahi, xamal sax su ma toogee di wax sax doo comprendre, mais man li ne si man xam naa ko. Te combat bi ba ma ko jëlee, man ak Loobu Yoof, ñu bëri dañ ne ma moom mooy favori, waroo ko woon jël ndax moom moo ngi si ay dynamique. Xam nga ku daan xumba, daan fourrière bu Grand Yoff, daan boo yëmbal, xam nga daan Anaconda, nekk si ay dynamique. Billaahi, ba ma ko jëlee wër na alxuraanu karim, ku ma ko wax naan ma yow yaa ngi jóge si défaite, doo jéem a jël lu nooy, ñëpp di ma ci yërëm.
Mais à part laay goote am na yeneen booy saf yu nekk.
Waaw, jën kayre ba ma ñoo débuté ndoo quoi. Waaw, d'accord nag, moom moo ngi def ay preuve am, xëy na ni mu toppee Siteu di wax te Siteu tamit mooy loolu, man noonu laa bëggee bëre ak moom.
Mais moom tamit dafa am barrage, Mbagnick mi ngi fi.
Mbagnick xalaat nga kaa dugal ci man.
Looy wax nii yow Mbagnick? Xanaa gisoo combat ak Ardo?
Barki Seydina Mohamed, boo yooyu ngay gis yëpp, boo yooyu yëpp ay Mbagnick Kayre, ay boo yooyu ngay gis noonu, ay bulldozer, barki alxuraanu karim, seen déglu ma, seen kii bi, seen tournoi bi ñu doon def. Barki Serigne Bamba, dañ ma see dugal, booy bëri bëgg a bàyyi laat rocc ma waat. Tournoi boobu maa waroon nekk si biir, billaahi wala xam nga tournoi bi ma lay wax, mais laat daf ma rocc waat ngir booy mën a kii. Boo yooyu bokkuma sax ñoom, lu maa leen gën a ñeme lu xotteeku 10 000 yoon. Man mbër laa quoi, barki Seydina maam tali si kanam raw lu bët. Boo gisee façon journaliste bu ne ku ne woo na ma interview, ma ne ko non, li ma bëgg du lu may wax, faa ma wane quoi. Te waneegu ma, damaa teguwaat si kaw tali bi rek, damaa tegu départ gu ma, mais nañ ma jox ñu saf, ñooñu laa bëgg a jël. Waaw, ma wane sama bopp.
Fi may jeexalee mooy ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Reug Reug, noo gisee ko?
Waaw, yeah, waaw, combat boobu combat bu neex la, combat jànk la quoi. Waaw, combat jànk la, mais damaa bëgg gars yi bàyyi xel bu baax combat boobu. Da ngay gis ñu bëri fi mu ne nii, booy bëri bëree da amoo defet, dañ lay bëgg a teg foo xamante ne nii moom mooy loolu, yeggagoo fa quoi. Reug Reug bu ñu fàttalikoo, bu ñu fàtte ni moom day bëre simple quoi. Ay moromam dañ koy daan te ñi mu tollool doole mënu leen dëpp, par avertissement la leen gagné. Reug Reug du yàgg ba nga gis mu daan Franc. Reug Reug du yàgg ba nga gis mu daan ay óbbaleeg yooyu noonu, dañ leen pousse ba ñu génn rek. Te Sa Thiès comme ñoom la toll te ñooñ dàquñu ko bëre. Làmb la, man su ma yoroon sama xaalis si Sa Thiès laa koy teg. Waaw, mais doomu mbër jàngil bëre, doomu mbër jàngil bëre. Te ñun Géejawaay fii, barki Seydina, dañoo am lépp. Ñeewuñu benn secteur, benn mafia ñeewuñu leen. Ñun dañoo am lépp, pare fépp. Ñun dawuñu di roy kenn, copier wuñu kenn. Ñun lépp am nañ ko. Am nañ Balla Gaye 2, am nañ fi ay légende bu ne, am nañ géej, am nañ ay salle musculation, ay xale lañ. Segam nag grand frère yi ñoo mën a dem ba dellu si di nekk si làmb, di si wane seen i preuve. Masama ñun ñi nga xamante ne amaguñ sax 30 ans, ñun ay xale yu ndaw lañ. Bu ñu bëree dafay neex, bu ñu xeexee dafay neex. Làmb yaakaar ñu, ñu yónni ñu, yàqamti ñu. Amuñu lu ñuy batman wala lu ñuy xalaat, teg rek jël. Barki Serigne Bamba, xalaat ñàkk la, billaahi.
John Kara la woon, ñu seet si ko fii si Géejawaay. Su ma juumul, depuis combat ba tey bu defee sortie wala mi ngi soog a def sortie. Ah, ñu gis nag tey mu wax nag ak fuga.
John Kara dama koy waxal lu baax, damay siif, damay siif. Tukulóor xam nga lu mu wax? Moo accu nene moo accu waawa ay sa lay ari jare jare. Français lu mu wax? Sa séeri lu mu la jaral laisse papa wuy laisse mama. Man nag xaw ma lu ci topp waaye italien, xam nga italien lu mu wax? Sa séeri lu mu la jaral la cestare padre la cestare madre wuy cornata wuy.
Xaadim Temps, ci loo ne?
Mais sama doom ji, namu naa la.
Danga maa bàyyi.
Tey nag da ngaa ñëw fi nga war a ñëw. Seet si ki nga war a seet si, muy mbëru Géejawaay. Ñun Géejawaay, ñun xamuñu ay Balla Gaye ak ay ñooñu. Ñooñu ñëpp xamuñu leen.
Ay ñooñu.
Non, non, man ñooñu ñëpp dëgg la, mais man Khadim Temps en personne, man kii mooy sama mbër.
Dëgg la.
Toog naa TFM wax ko, toog naa Sen TV, toog naa fu ne wax ko.
XFM nga ànd ak moom.
XFM.
Dëgg la, waaw.
Ma ànd boobu mboto la ñu yoroon. Barke Sëñ Touba.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom ñëwal ko. Kii nag mooy Khadim Temps, Khadim Temps mooy John Kara. Ñu yàggu lool, mu am jom nag, bëgg yaayam, bëgg ay waa koñam. Ñun amuñu ñu dul suñu waa koñ bi. Barke Sëñ Touba. Ñun Géejawaay rek la ñu am. Xale yi baax. John Kara bu waree bëri, xale yëpp ay génn takku ba dëgër. Man nag Yàlla daa def tey Ami Jéeme moo togg ndogu lu baax. Ma ne ko Ami, du ma fi ndogoo tey, ci John laay ndogoo.
Dëgg la, dafa leer.
Ma ne ko nag taalibe boo njëkk a gis rek, xëcc ko jox ko ndogu li, ndax tey maa ngi ci dog ci John.
Dëgg la.
Muy sama xarit nag, di sama champion. May rafetlu nag seen teewaay fii, parce que kii bu ngeen ko ñëwalee war ngeen ko mën a ñëwal, parce que John moo nekk mbër moo xam ni bëgg na xale yi, bëgg na mag ñi, respecté na ñëpp, jox na ñëpp cër. Barke Sëñ Touba, man looloo tax mu nekk sama xarit, te maa ngi moom dañoo bokk lu ñu bëgg, nekk Géejawaay di def lu ñuy def ba pare bëggante ma ak moom. Muy sama champion, di sama xarit. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin frère.
Ndogulu Yàlla nga koy joxe chaque at ci barke Seydina Mohamed. Bu róobee naa nag émission bi. Daa am loo war a laaj.
Champion nga.
Looy laaj? Loo war a laaj?
Lu muy tàggatoo.
Acca.
Waaw, lu may tàggatoo di ko sant moom mii rek, dafa ñàkk ki ñaan, ndax vedette la, champion la si li muy def. Tey boo waxee musique Sénégal, doo wax ñaar tey li moo ko Khadim Temps. Waaw, mën na lu muy def, saf na xale yi, saf mag ñi, saf ndaw ñi, xam nga. Mais bu ñu weesoo loolu, damay sant sama papa ak suma yaay bu baax a baax a baax, di sant suma xarit Abdou Sène, xam nga, day sonn si man guddeeg bëccëg, di sant Dieye Sène, Dieye production, ak waa kër ga yëpp ak ay soxnaam yëpp, ah, ñoom ñaari say say na ba yi quoi. Di sant waa sama gaale bi ñeeño yi, xam nga, di sant suma gaale fii Géyeen yi, xam nga, ñoom Jili Marcelo, ñoom Varane, xam nga, ñoom Yung Balak Taala mii nii, maa ngi koy sant bu baax, ak Taala Boy ñaa bu nekk Paris. Waaw, ak di sant Tayib kun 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 fa yakun borom jeesun, di sant suma mara Mor, maa ngi koy sant bu baax. Galaay tamit suma waay la quoi, daf may ñaanal. Sëñ Oustaz tamit daf may ñaanal quoi. Di sant waa koñ bi yëpp, di sant Cheikh Mbacke Vera bu baax. Moom day jàpp si affaire yi, Bougane day jàpp si affaire yi suma di leen sant bu baax, di sant waa Kër Mor ak soxnaam Mati ñëpp. Tayib aw ma fayam, kun fa yakun Baye Fall yëpp, ñoom Mbacke mi Mbacke day sonn si man, barki Serigne Bamba, maa ngi koy sant bu baax. Di sant koñ bi yëpp, marché waa marché Xelxom, ñaari Modou yi, Modou Café ak Modou Téer, Modou Liisal, DJ Zal, billaay aw ma seen fay quoi. Ñoom dañuy sonn si John Kara. Jaara tamit suma jigéen la, dima fayal salle musculation lépp. Mama Bijou Momo, mention spéciale quoi. Fatma Dia, di la sant bu baax, di sant caméraman yi Fekke TV ak Kewel TV, ah, di leen sant bu baax, di sant cadreur yeeg ñëpp, seen liggéey rafet na trop. Di leen ñaanal Yàlla ngeen dem ba am seen i télé privé bopp. Waaw, ngeen moomal ko seen bopp, ndax yéen da ngeen a baax quoi, da ngeen di doxal làmb. Waaw, yéen ñëwoo leen fi rek di jëli yaama neex ak yooyu, yéen da ngeen di xool ñi nga xamante ni ñoo ne si làmb, xam nga yàgg si ak nekk si yamul. Yéen da ngeen xool ñi nga xamante ni ñoo si yàgg ba pare ne ci, ngeen leen di génne, di leen jéem a lancer affaire yooyu noonu. Waaw, loolu dafa rafet trop. Waaw, ma leen di sant bu baax ci loolu, di leen gërëm. Aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di sant Géejawaay yëpp, raadawee bi yëpp yëpp yëpp, ay Mor Sop nga xamante ne bu ñu solee lu rafet moom la.
Waaw, mu nekk xale bu am jom.
Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax, billaay wallaay. Waa am seen taar, xam nga.
Ak lino.
Ak lino.
Xale bi nga xamante ne moo ñuy wat.
Waaw, ki nga xam ne lu mu watul baaxul. Taay fil.
Daa am gàllaaj.
Waaw, di sant ñëpp quoi, billaay makan aw ma sa fay yow it, billaay Yàlla na la Yàlla fay. Fatma, yow amal jàmm rek, kontaan nañ bu baax. Gars yi booy, sant naa leen, ah, gërëm naa leen. Waaw, bëggee naa leen.